Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, bokk ci Kër Asaka yi, ci kuréel bi nga xam ne ñooy toppatoo lu jëm ci wàllu xam-xam bi. Kër Asaka yi dañ ko tëral rek ngir jàppale jullit ñi ba asaka mi doon ponk ci lislaam. Lislaam juróom ponk la, xam nañ ko, asaka moo ñetteelu ponk bi. Waaye xëy na nosuñ ko woon nos gi ci war, muy organisation bi ci war amu ci woon, ba tax dëgg-dëgg li tax ñu tëral ko itam daawut sottee noonu. Ndax li gën a tax ñu tëral ko mooy nit ñi nga xam ne dañoo amut ñu mën a dem ba am. Buñ bàyyee kenn ku ne nag di ci doxee nam ko gisee rek, loolu du neex a sottal. Waaye boo amee nag kuréel bu koy taxawu di dajale asaka yi di ko dugal fa mu war a dugg, dana mën a tëral luy tax ba dana am ñooñ tey amuñu woon, waaye bu ñu leen joxee asaka danañ ci mën a doxe sax ba am, ba bokk ci ñuy génne asaka. Sëñ Xaadim Sili mi doon def waxtaan, dégg ngeen misaal yi mu ci joxe. Te loolu li koy gën a maye nag mooy ab kuréel am. Moo tax ñu tëral kuréel bi ngir dimbale ñu war a génne asaka ñëpp. Buñ ko génnee itam, joxe ko ci anam guy tax dëgg dëgg li tax asaka jóg mën a sotti. Waaw, bu dee daje moom am nañ liñ ci jublu woon, am nañ ko. Ndax liñ ci jublu woon rek mooy bi ñu ko àndee ak chambre de commerce, nit ñi teew, ñu wax leen lu leer, ñu dégg ko. Te wax ji mel na ne leer na, ñi teew itam ni ñu waxee mel na ne dégg nañ li ñu wax, te am nañ yéene itam sax gën ko yaatal. Dégg ngeen sëñ Lam wax ne bu sañoon mu bañ a yem ci lu mel nii rek, waaye sax ñuy dem ci entreprise yi di fa def ay daje yoo xam ne day gën a yaatu. Kon li ñu jublu woon ci daje bu mel nii moom jàpp na ne am na, ndax mooy wax wax ju leer, nit ñi dégg ko itam, te buñ ko déggee itam mu mën a jeexital ci seenu doxin.
Comme ni ko sëñ Abdou Khoudoss waxee, kuréel gi, ndax chambre de commerce bu ñu ko tànnee indi fa waxtaan bi, dafa wane rek ne am na cible. Cible bi daal mooy opérateur économique yi. Te jàpp naa ne déglu nañ bu baax message bi, mais ñëpp war nañoo xam ne am nañ garantie. Te garantie bi mooy le khalife général des mourides, sëñ Mountakha, moo tànn comité scientifique bi war a saytu lii, transparence ba ca war a am ca nañ ko war a doxee tamit, loolu tànn nañ ko. Kon ñun fi mu nekk, préoccupation bi ñu am rek mooy fexe ba dajale nit ñi, ñu yëg message bi, dimbali seen bopp, ndax kii dafa bokk ci